Bari doole siiw du jaami borom ba mujj gu rafet lay xalaat man. Kocc Barma noon na jigéen soppal te bul wóolu bu ñu la dogalee it tuubay ngemb la nga lay xaar ay danga xamul li ci siiw sax dafa bari doole. Yaarax mu Ablay Mbuub siiwal na fi, waaw Alimada Caam siiwal na fi. Njaay Loo Mbay ca Pikin siiwal na fi lool leer. Léegi ku ci romb sa geer da lay làqatu dëgg dëgg li ñaaw na.
Ubbi bunt bi waay. Modou, yow mën ngaa xëy fajar yendu ci kër gi, ma yendu ci kër gi ma ak yow. Bàyyi nga jàng ndax sa coobare loo xam ne li man ànduma ci. Yaa ngi xëy ni nit ñi julli ci suba ba léegi, yow xëy jullee ko. Lenn laa lay wax, kër gi boo mënee xëy doo julli, abal ma sama kër nga génn. Jox ma caabi, jox ma caabi. Boo moytu nag dinaa luwee néeg bi nga génn abal ma. Waaw, maa ngi.
Samay doom a tax ma war a nangu lu metti ba fu ñu mën a dem, ba fu ñu mën a ne. Ah, sëy bi may sëy moo leen di walloo ba fee.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Kii rakk jàmm la am doole.
Waaw, Adja.
Ça va, ci loo ne?
Ça va, maa ngi Ça va bien.
Ça va bien. Namm naa la.
Maa la raw.
Ça va, toogal.
Ça va bien.
Ça va.
Ça va.
Waa nii rek nga def.
Waa, gis nga de.
Gëj naa laa gis.
Maa ngi fi rek.
Baalu dara danga fee gëj. Ça va.
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm.
Ça va.
Gëj nga fi de, baalu dara.
Non, du dara.
Ana mère bi?
Mu ngi fa.
Ça va.
Ça va bien. Ana mami?
Mami de génn na. Génn na de, sori wala xam naa ne génn na. Te d'ailleurs sax Ami Collé, bu dee mami sa xarit la, ci loolu laa bëggoon ñu waxtaan. C'est parce que man depuis bi ma jógee ci sëy, sama yaay muur ma. Mami maa ko yar depuis bi muy xale, ba mu feree la ma ko sama yaay séddee. May sëy si indaale ko ci kër gi. Mami du ma xëy yëkkatil ma bant. Su ma xëyee maa ngi ci dang-dang bi, gis nga ma sama jëkkër nekk ma waruma toog wettali ma. Aw ma doom, mais mami daal mi nga noonu dugg ak génn, va et vient, kenn xamul lu muy lijjanti. Te man mii di magam maa bëggoon mu toog ba am bis ma am. Waaye mami moom paye la route, xamalu ma ko dara. Man nag sa ànd ak moom dama ko estimé, moo tax ma la ciy wax lii. Bu doon sama sago nag, bu dee sa xarit la, nga waxtaan ak moom. Man de lu ma ko wax mu mer, te magam laa, ñoo bokk ndey ak baay, yéenoo ma ko dara lu bon. Man bëgguma mu xiif, bëgguma mu mar, lu mu soxla suba ba ngoon bu ma ko laajee ma am ko, dinaa ko ko jox. Man moo tax may xëy di dang dang 4 heures du matin laa yeewu di nekk ci oto yi di liggéey. Mu dafa metti nga am sa rakku jigéen te mooy caat, sama yaay laa koy xoolee. War na maa mën a déggal. Boo dee xaritam bëgg naa nga waxtaan am te bu ma ci feeñ nag, mu dafa gaaw a mer. Caat la, dañ koy neex, moom bu meree rek mooy loolu.
Waaw, da ngay jéem a waxtaan ak moom rek.
Eh, Ami Collé, sa xarit bi dafa dëgër bopp. Te dafa naqari deret.
Waaw, xam nga man moom mami ci ñoom maman laa ko xamee. Man maman moom laay àndal, mooy sama xarit. Xam nga ci ñoom laa ko xamee. Mais nag en tout cas daal man dinaa wax ak moom, mais jéem a la wax ak moom rek daal.
Maman moom ngay wax, man dama ko estimé wul dara. Depuis ba mu commencé ànd ak maman ba léegi daal day nekk ci kër def lu ko neex. Maman ñoom ñoo ko influencé, ndax tey bu ñu ko doon déggal lu baax, bu doon ay xaritam lañ, dañ koy digal. Man magam laa, ñoo bokk ndey ak baay, bu dema defal samay besoin ci kër gi. Mais man bu xëyee maa koy jox mu ndékki, maay defar, maay bale soog a xëy. Te muy xale bu ndaw di sama rak, waroon topp sama ndigal. Mais mami jaaxal na ma. Te loo ko wax mu buub ay bagages ne day ñibbi, te bu ñibbee sama der dina yàqu, ndax sama yaay nekkatu fi. Man instant bi sama yaay laa koy xoolee. Mais mami dafa war a dégg samay waaw, déggal ma kii ma.
Waaw, del wax rek, xam nga xale yi moom il faut ñu jéem di leen jéem a wàññi ndànk ndànk. Ok, maa ngi ñëw dem.
Day am toole.
Waaw, maa ngi dem. Bu ñëwee rek ne ko jaaroon naa fi léegi.
Dootoo waxtaan si kanam.
Non, bàyyi ma dem rek.
Waaw, d'accord, bu ñëwee dinaa ko ko wax. Merci beaucoup, ciao.
Baay.
Ça va?
Nam naa la. Ana waa Kaolack?
Ba ci gisee.
Waaye maa ngi nii rek.
Lépp jàmm ah?
Lépp jàmm.
Na ngeen def, naka Dakar?
Ñu ngi nii. Ana ñoom Ousmane Niang?
Waaye gars yi Ça va.
Ah. Ana Kara moo fa?
Ñëpp a ngi fa kay.
Waaw, loolu.
Ça va.
Ça va, oui.
Ah, nam la rek.
Non, maa la raw.
Naka job bi nag?
Waaw, man maa ngi si nii si kawam rek. Kër Kër ci affaire yooyu noonu.
Dëgg la. Ah.
Waaw, jàppale.
Tey moom lenn rek moo fi indi quoi tey. Pour nga leeral ci sama nopp. Lu la fa teg. Nga xam ne bu ma àggee mën ko wax say waajur quoi.
Non, si lu deme nan?
Parce que da ngaa yàgg ba tey ñëwoo, ki nga xamul ci loo ne.
Non baay, fii moo xaw a dëgër rek, mais dinaa ñëw.
Waaw léegi grand, sama gars nga nañ waxtaan quoi. Ak nu mu mën a demee rek, dëgg la yaa ngi def aar quoi. Neex na trop, lu nekk nañ ci nag. Yaa ngi dégg, mais li am solo tamit parents yi ci lañ de.
Waaw, ci lañ moom, dëgg dëgg.
Parce que Kaolack Dakar soriwul de.
Soriwul moom, dëgg dëgg.
Waroon jàpp sax semaine nga, chaque samedi nga dem fa sax nii baax na de.
Non baay, li nga def rafet na quoi, parce que ñëwoon nga fi.
Non, parce que waaw Non, bàyyi boo pare, non non non, xaaral bu ma dagg parce que damaa mer quoi.
Waaw, baax na.
Sama gars nga, parce que loolu oo ko xuri ma. Ñëpp pour man maa la sànni Dakar dem Kaolack, te man xam nga yooyu du ma ci dugg quoi. Yaa ngi dégg bu baax. Damaa bëgg nga ñëw Dakar, damaa bëgg nga ñëw Kaolack. Yaa ngi dégg. Ñëw seet say parents. Te day tax lii nga jàpp gën a def, dañ lay ñaanal quoi.
Waaw, loolu dëgg la nag.
Yaa ngi dégg, parce que ñaan waajur daa am solo quoi. Toogaay bi nga toog fii nii gisuñu la, dañuy mer ci yow, te fekk ñu ngi mer yow doo dem.
Waaw.
Voilà, nga xam loolu de. Su ma sañoon nag nga ñëw, yaa ngi dégg, chaque jour nga ñëw tàmbale ko seen bët bañ bëgg ci yow. Parce que li nga nekk nii baax na gaa, mais wàññi ko daal, voilà.
Non, dinaa ñëw, mais bàyyi, xam nga ñun lu ñuy def nii dafa metti, parce que da ngay jouer ba pare, bu dee Kaolack la wala dara, xam nga amaa mu jar amaa du jar du dëgg. Te tamit sooy jouer théâtre nekk si àll bi, da ngay segam da ngay nekk si capital bi di sonn, waxuma ak àll bi. Man dama defa ne suñu jouer ba pare rek, xam nga gars yi war nañ ko mun jënd, ñu siy jàpp jàpp si ñu jàppale ñu, xam nga. Waaw, wala nguur gi jàppale ñu, mais loolu amu ci. Te bu ma nekkee foofu am lu ma war defuma ko tamit, damay am gàcce daal loolu rek.
Mais nga foog bu loolu yëpp mënta nekk, nga bàyyi ko jàpp ci leneen gënul.
Non non, man xam nga rek mënuma bàyyi aar, tàmm naa ko ba pare.
Mais kon jéem la ñëw foofu boog di koy va et vient boog, boo amee fii 5 jours, am fii 10 jours, affaire yooyu pour parents yi mën a sigi quoi.
Non, du yàgg dara, dinaa ñëw.
Nga xam vraiment ñëwal waaye defal loolu.
Non, dinaa ñibbisi, du yàgg dara.
Xam nga day tax ma gën a mën a am force quoi.
Non, du yàgg dara, naa ñibbisi.
Waaw, toog ci dina la xaar.
Loolu la rek.
Xam naa man amul doole quoi, lii rek moom indoon fii nii kese kese quoi.
Mais yow toogal nga fanaan.
Non non, maa ba asalem ak kii nii. Sandaga Waaw, jënd ay bagages rek wàññeeku waat.
HLM 5. Ah.
Lii moom indi fii de.
Mais yow boo ñëwatee fii la rek.
Non, man doo gaaw a ñëwaat de, parce que nanga woo ñëw, du ma ñëwaat fii, fii moom doo fi ñëwaat.
Non, man dinaa ñëw, du yàgg dara.
Du ma ñëwaat fii de. Boo ñëwul fii moom du ma ñëwaat Jeex na.
Bala ngaa ñëw ma ñëw. Waaw, bala ngaa ñëw rek.
Kon baax na, maa lay xaar.
Amul benn problème.
Maa lay xaar.
Waaw oui.
Am problème.
Bala ngaa ñëw ma ñëw.
Baax na kon.
Loolu Waaw, naa loolu mënoo nga fanaan.
Ok, nice ah. Waaw, baax na gars yi, baax na, baax na.
Sama papa ba mu la joxee fóot ni mënoo ko wax ne man mënuma fóot, danga maa gis may fóot, xanaa gisoo li ah.
Waaw, dangaa monté moom, wax dëgg Yàlla lii moom dangaa monté. Te moom nag wax dëgg Yàlla nag moom dafa amul benn yërmande, dafa war sax nag moom di fóot lu weer ba weer.
Wax dëgg.
Ah, waaye fu mu tollu dikk ni bëccëg yéreem yi, te moom yéreem yi dafa diis di fóot lu rek.
Damaa mën a fóot loolu.
Xam nga moom it nag mooy loolu nag, wax dëgg Yàlla moom tamit ay mbiram kenn du ko mënta lijjanti. Ah, naqar na deret, naqar deret gu wax.
Yére yëpp génne nga ko.
Waaw.
Fóotal ko ko ba mu set, dégg nga?
Waaw.
Waaw, na set yëpp.
Waaw.
Yaa ngi fóot.
Waaw.
Ah, yow yaa mujj fóot fóot bi.
Waaw.
Taxawal rek ma wax la, taxawal. Bëgguma nga egg di indi coow, man dama sonn ci coow waa koñ bi. Lii man maa la ko ñaan.
Non non, ñii liñ nekkee foog Ñii liñ nekkee foog ma lijjanti.
Dañu naan man maa ko wax.
Bàyyi ma ak ñoom rek, dinaa ko lijjanti.
Duma ko laaxatu.
Waaw Fatma.
Waaw.
Lu tax kii ma wax ko mu fóotal ma sama yére yi mu bañ?
Ah, yow tamit kan nag nijaay nag, kii nag wax dëgg Yàlla nag dafa monté nag.
Du liggéey sama du fóot samay fóot.
Wax dëgg Yàlla man.
Eh, laajuma la. Yow da ngaa réew xamoo. Yow lu la tax a réew? Ah? Ah Fatma, kii lu ko tax a réew?
Kon yow doo dégg wala nopp bu ban bi nga ma jox.
Damaa monté ay we, gisoo nii papa.
Kii dafa monté ay
Léegi daal dootuma sonn ci yéen, lu ngeen def baax. Man dégagé naa sama responsabilité ci yéen.
Nag lu mu def rek, lu mu rendi ci ay loxoom lay nekk. Man bàyyi naa leen, lu ngeen def rek moom.
Nijaay, ba orlu sewal amee ba tey benn taas amatul. Waaw, man nag man maa ko def. Man mi sëy ci seen famille, man maa ko def, ndax yéen famille bi ngeen boo xamante nii bu ma xamoon ni nii ngeen mel du ma sëy ak yéen.
Waaye yaay, léegi xoolal wax ji jaru ko.
Baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg.
Yow xanaa yaay, yow dencoo as tuut sax ñu dem jënd kër abal ñu ko.
Maman ah
Yaay, kii man rek la bañ.
Man kay xam nga ni
Sam papa daf maa bañ ba duma xool.
waaye maman noppi, yow jox nga ma xalaat.
Ah, utal daa wala nga def prêt sax ñu jënd kër rek abal ñu kër.
Noppi, su ma teggee sama natt bi nga seet fu la neex ma jënd fa kër ñu dem ba ko këram.
Yaa ngi doog maris laay jënd yaay.
Noppi, maris ngay jënd fu la neex rek, ndax man du leen neex rek laa bëgg.
Waaw. Bu ko defee ma siiwee, xam nga foofu bariwul bruit affaire yooyu.
Waaw.
Maa ngi ci biir kii taluma ay waxam.
Ngay sama doom ji waaye yal na Yàlla la fal cat. Waaye nii la am sama doom yi ñu bañ koo bañ a bañ a bañ bay bëgg a dee. Seen famille bi nga xamante ne ni daa yaatu mën a xaste, doo leen defal lu leen doy. Man damaa sonn ci biir sëy sax.
Salaamaaleykum. Maman, maman, maman.
Maaleykum salaam.
Mu ngi nii.
Ah, yéen li ngeen def baax na.
Yow nag ci la ne.
Fu ngeen ne?
Naka mu ça va?
Kaa leen toog tuuti.
Toog bon dañuy dem.
Ah, duñ toog tuuti.
Du woo nga ko.
Woo naa ba
Waaw, léegi nañ dem, ñun amuñu toogaay wax dëgg Yàlla.
Ah,
Heure bi ñoo xam ba léegi baax na.
waaw, kon kaa leen dem.
Midi jot na de.
Sëy parapaj bi mu doon mën a jaxase bay bëgg a dee.
Waaw maman, yaa ngi lan ngay wax ni maman, lu xew?
Ah xanaa sa papa ñëw fii di ma bëgg a rey ki wax naan maman na ko fóotal ak kii ki kaa Sambata Njaay.
Ah voilà, voilà, exactement. Maman, ci loolu laa la bëggoon wax. Tey suba teel la yeewu di ma fëgg ay fëgg yu rëy yoo xamante ni man dama def noonu sax leneen la. Ah, naan ma ay teeloo jóg ak ainsi de suite, naan ma léegi da ngaa bàyyi jàng. Man dama yaakaaroon ne leneen la. Man su ma bañuloon dara dinaa génn dal ci kaw. Ah, muy wax naan ma ay man damay tëdd di nelaw ba naaj bi tàng ak yooyu. Ah, moom gàllem bii nii mu bëgg indi yenn problème yi nii. Ah, gàllem bii nga xamante ni plan bii dara baaxu ci. Ah, man bu xamoon plan yi may tëral ak li nga xamante ni moom laa préparé fi mu toll nii. Ah, ay gratte-ciel laay defar yoo xamante ni da ngay séenu ci kaw di ko gis. Ah, moom mu bëgg ma nekk fii di ma sonal, mais xool, jox ma 1000 francs damay ndékki.
Ah aw ma nag 1000 francs, man téeméer dong la am nag, jàppal ci téeméer bi dëkk bi neexul.
Téeméer, téeméer bu ma jox téeméer man du jëluma téeméer.
Dëkk bee dëgër, bàyyi ma jox la téeméer.
Ah dëkk non, non, téeméer lu mu mën, téeméer dafa mën dara. Jox ma 1000 francs ma ndékki.
Ah ginnaaw ginnaaw da ngay xalaate palaag yooyu mu toog xam naa lii nga wax moom borom jom doo nga koy wax.
Ah, téeméer. Ah, mais bu ma fëggati moom na bàyyi di ma fëgg ay suba teel yooyu mu di ma fëgg, may nelaw mu may déranger naan daf may fëgg, na bàyyi di ma fëgg.
Yow
Waaw, voilà, amul problème.
góorgóorlu leen rek, lu mu séntu ci yéen bu mu ko ci gis benn yoon.
Ah.
Góorgóorlu leen rek ndax man awma kenn ku yaakaar ci yéen.
Samay dooma